Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ne alhamdulilahi wasala abada ala lazi bihi lana huda bada seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu gën gi nuyoo muy asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Sëñ Fallou Rahman de, li tax mu demoon Pout, waa Pout ñoo sàkku mu ñëw teew fa, ndax dafa bari ñu fa yàgg a ñëw am ay jàngoro di jóge foofu di ñëw, te Yàlla jaarale ko ci Sëriñ Cheikh Senghor ak magam jooju soxna mat leen ak mboole mi mbokkam. Di sant bu baax waa Pout yëpp, di ci rek tànn ku mel ne Seega, ñu ngi koy ziar baax, moom it mu taxaw taxawaay bu rafet foofu, rassemblé fa lu bari ci ay nit, liggéey fa liggéey bu rëy. Waaye loolu yëpp Serigne Cheikh Senghor moo ko sabab, lépp ci moom la jaarale. Lu baax du yem fenn, lu baax dafa war a yaatu. Ñu mel ne sëñ Fallou Rahman nañ génn dimbali jaam ñi, bari na jaam ñi soxla nañ leen, ñu ngi leen ciy woo, ñi yor dëgg nañ génn dimbali nit ñi, ndax ñi ma ëpp xam-xam fuufa nekk ci àdduna bi, ñi ma ëpp daraja fi nekk, ñi ma ëpp lépp, te ñooñu nit ñi soxla nañ ñu dimbali leen. Maa ngi leen di ñaan, di leen tàllal loxo ñu génn.
Man la Maam Jaara Ndoom, rakki Selbe Ndoom, ñu bokk benn baay, Seex Ndoom di sunu waajuru góor. Man nag sëñ Fallou Ndiaye Rahma sama kóllëre la, xamante nañ bu yàgg. Waaw, waaye sëñ Fallou Ndiaye Rahma day nit koo xam ne dafa am lu Yàlla def ci moom, nitu baatin la, nit la koo xam ne bokkul ak ñiy woote naan ñëw leen man maa ki man. Déedéet, sëñ Fallou Yàlla moo ko jël def ci moom li mu def ci moom. Man day damaa amoon tawat, waaye ba ma demee këram day xam naa ne daje na ak nitu Yàlla, xëy xam naa it daje na ak nitu baatin, ndax ba ma defalee ay ñaan, ma ñëw tëdd sama kër ba guddi, ndax man samay maam ay ceddo lañu, ñun ay séeréer lañu, dafa am loo xam ne Yàlla daf ñu koy wante, dafa nekk ci ñun. Ba ma ñëwee tëdd sama néeg bi, xam naa ne ka ma dajel am na nitu Yàlla la daal.
Fall daf ma defal loo xam ne dama defoon ne ci àddina loolu mënatul ne faj nit ci téléphone, man musuma ko gëm, waaye man mii ni mu fajee borom bëñ ba ci téléphone, man noonu la ma fajalee sama nopp ci téléphone. Waaw, muy kéemtaan nag, wax dëgg Yàlla muy kéemtaan, ndax loolu moom musuma ko gëm ci sama àddina. Moo tax sëñ Fall defal na ma loo xamante ne jaaxaloon na ma lool ci àddina, yaakaaroon naa ne amatul.
Lim wane li ne ci moom moo ko ëpp. Sëñ Fallou nitu baatin la, barki alxuraan, barki Sëriñ Tuubaa, nitu baatin la. Mu doon nit koo xam ne nag Yàlla dafa def ci moom li mu def ci moom ba pare, mu doon nit ku woyof, doon nit ku baax. Sëñ Fallou bëggee tegu ko fa mu toog, day defal jaam ñi te Yàlla tax. Yàlla du ko jox, waaye mënoon naa jël li nga xam ne ngànnaay li ko Yàlla jox mu exploité ko, waaye sëñ Fallou da koy def te Yàlla tax, ndax Yàlla bi mu ko joxee mënoon na ko defee neen. Waaye sëñ Fallou ku ko xam-xam ne du nitu caaxaan te du nit ku dëggu wut. Sëñ Fallou nit ku dëggu la ba pare, borom xam-xam la, borom baatin la. Loolu moom sëñ Fallou borom baatin la, loolu mooy géej bi am na ndox.
Macha Allah, baatin bi si moom, macha Allah, alhamdulilah, ñëpp ci mën a jariñu, ñëpp ñëpp. Man jamono bi ma koy xam, jamono bi ñuy xamante boobu jamono xaaji xaajaat, ah, est-ce que am na ñetti ñu ko xam baatin boobu ci moom? Bu dee ñu ko xam tamit bariwul. Sama frère la Ablaye ak man ak sëñ bi xamoon na ko bu baax a baax, macha Allah, sëñ Ablaye ñun ñëpp xamoon nañ ko. Waaw, boobu jamono nag këy am na la nga xam ne buy jóg tamit dañ koy même bu naree génn sax bëm sax te jotagul dañ koy téye, ay kilifa téye ko nañ ko ci moom. Waaw, muy génne ndànk-ndànk nag ba fu mu toll nii, macha Allah. Waaw, jot na nag àddina bi yëpp xam ko ñëpp.
Cosaanul barab bii ñu nekk nii tey, man mën naa ci wax dara, ñi fi dëkk it xam nañ ko, li ko wër fii yëpp te dëkk fii xam nañ li may bëgg a wax, ndax fi toll na jamono mbërum làmb mi gën a rëy sax boo ko dëjoon ci kër gi fay ko 1 million mu fanaan fi, nga fay ko 100 000 mu bëri ci làmb ji moo ko gënal. Ndax barab bi barab bu yéeme la boo xamante ni lu ne xew na fi, te ñii yéen ñi may déglu ak man mii di wax it keneen ak ci yem ku ko fi fekke woon ñemewoo fay fanaan, te dëkk na fi ay at di wéetal boromam, du tey muy jóg di dem di dimbali ay doomu aadama, te ñi ko ñi mu dëkkal xamuñu woon loolu.
Li ma ñaanal Yàlla mooy damaa wàcce kaamilu alxuraan, 3 fan laa ko jàng. Baqara laa tàmbale ba inama sabilu mu 20 isib. Ma sa ëllëg sama tàmbale inama sabilu wala tujaadiloo, ci ëllëg beneen ëllëg ba ma tàmbale wala tujaadiloo ba naasi. Def ko tawasul, ñaan suñu borom sama tawat ji Yàlla wone la ma ku ma faj te Yàlla rek tax, ndax xam naa ne danaa am ku ma faj te Yàlla tax, ndax damay jëfandikoo alxuraan di jëfandikoo wérd, moo tax te donga daar lépp lu mu ñaan ci alxuraan suñu borom dana ko may. Moo defee loolu bi kaan bi wàccee ma jàng xat ma jàng Taysirul Asir ba noppi ñaan Yàlla tëdd.
Ma tëddee tëdd tuuti laa jóg rek dem tuuri ndox ñëw, sama xel dem ci télé bi, ma taal ko, sëñ Fallou Ndiaye génn. Mu ne man maay sëñ, mu ne man kii mooy sëñ Fallou Ndiaye. Ma gis mu taxaw, waaye man bi ma ko gisee rek xam naa ne kii borom xam-xam la.
Ma nekkoon ci sama bopp topp sàngara si di naan rek, Géejawaay gépp xam nañu baaroo baar ma dugg nekk si. Ma toog añ di seetaan télé bi, xool mu ne leen sëñ Fallou mii de kii de dinaa fa dem. Te maa toog añ ba pare, man leen jeudi bi lu mu guddi gi ma doon dem gàddaame, bàyyi naa sëñ Fallou laa jëm, may dem ànd ak sama mag bi ak sama yaay.
Daan màndi ba sax bu ñëwee kenn du ko nawloo, waaye tey bu xëyee ba dara kaasam lay dëkk attaaye, bu attaaye pare ñëpp naan. Ñoo dem naan ko diw dangaa changé, dangaa leer, lan la? Mun leen sëñ Fallou rek, ku dem ma dem, ku demul ma dem, man maa ngi sa yoon ba.
Sama soxna tëdd guddi te xamul woon ni sax Serigne Fallou am na lu ko Yàlla may, xamul woon ni sax day yëngu ci wàllu ñaan, ndax booba ñaan gi fësagul. Mu tëdd guddi na ma kat gént ñu xamal ko ni yow kat dafa am gàllaaj goo xamante ni danga ko war a jëfandikoo ay ñaan te Serigne Fallou moo la ko war a jox. Ma yeew mu wax ma ko ni ma man de sa xarit boobu Fallou, ma ne ko waaw, dama koo gént mu am ay garab yu ma war a jox. Ma ne ko garab? Man ma waaw. Ma ñëw wax ko sëñ Fallou. Waaw, te jamono boobu sëy nañu ma ak moom am problème mu am doom. Xam nga jigéen dañoo gaaw a tiit, boo sëyee ak ñoom lu mat jàpp 6 mois jàpp 7 amoo gisuñu doom rek wala jëluñu ëmb dañuy tiit. Mais jour boobu ndeysaan bi ma demee wax ko sëñ Fall, sëñ Fall dañ lépp dana baax. Comme ni ko ndaw si géntee noonu la ko jëflanteeg moom, maanaam jox ko li nga xamante ni moom la ndaw si gisoon ci gént gi, te ba nga ko joxee mën nañu fa la jaare li suñu borom di def. Mayit ma tëdd guddi ñu wan ma ci moom lu doy waar. Man du ma ni kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko, wallaahi azim. Ñu wan ma ci moom lu doy waar, ma wax ko ni ko sëñ Fall, mu ni ma ne ko dafa am loo xamante nii kat mi ngi ñëw te bu egsee ñun sax dañ la bëgg gis mu tëla ticc mu tëñu ticc.
Bi may bëgg soxna pour wut soxna, jigéen ñu bari laa nekkal, ñu baree bari bari bari, macha Allah. Ku ma ko wax mu ne ma bàyyi kii du sa soxna. Dem naa sax ba man sama wàll ba ma mujj ko mere, ne ko waa man sëñ bi man mënumaa comprendre yow mën nañoo nekk boobu ba léegi su ma la waxee nga ne ma kii du sa soxna. Boobu nag mu jékki-jékki aalu, mu ne ma 2 weer laa la man moo andi la sa soxna wala sa soxna kan mooy sa soxna. Yàlla seede man Ablaye tonton Madior sëñ Fallou am na keneen ku si def tamit ñu ànd. Man sama soxna Kébémer lu dëkk, ba ñuy jubee Kébémer fa ñuy jub taxaw, ndaw si dina tellu mu ne ma soxna sa soxna ngi nële di ñëw. Ma ne ko ki may seet du kii de, seetu man ndaw si du kii laay seet. Mu ne ma man maa la ne xaw ma ki ngay seet de, mais kële mooy sa soxna. Boobu soxna si mu ngi dox di ñëw, mu ne ma sa soxna ngi nële, dañ maa won bu yàgg nu mu mel. Ma ne ko du kële laay woo te du moom laay seet. Mu ne ma bu dee du kii ngay seet de bi yow kii nga dab ko nga xam ne mooy sa soxna. Te booba man maa ko doon wax loolu. Tonton Madior mu ngi toog mu ne ma wuyu ma dem nga jël sa soxna te bu si toog bu si caaxaan. Ba ma demee nag di ñaani sama soxna jafe dara jafewu ma.
Dama fee amee woon loxo bu xam dafa métti trop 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 sax. Yóbbu naa ko fu ne, dem naa Mbaaw, dem naa Kër Mbaye Fall, fu ne daal mocculu naa ko fa, mais terewul tey da doon gën di metti. Dama doon liggéey rek jékki-jékki rek sentir muy metti, muy xasan, muy xasan bu baax a baax sax. Léegi après ma dem am benn fu mu yóbbu ma dem, mu ne ma loxo bi du loxo kese. Ma jógee waat fa dem benn paa fasal ma ko, terewul muy gën di metti. Ma demaan tamit ñu am benn paa bu ñu ma boole ma fasaat ko, terewul muy metti ba tey. Après si li ma sama yaay wooyee nag ma ñëw Géejawaay, ma am paa bu ma booleel, terewul mu fas ko muy metti. Après mu yóbbuwaat ma feneen tamit mu fas ko, terewul muy gën di metti. Kooku ne ko man ne sama loxo bu heure loxo bu ma fas bu ma ko jox su ko fasee bi 2 fan rek day bët, mais kii moom xam naa ne du loxo kese. Si la ma am lu ma jox terewul ma suuroo ko kii wul terewul muy metti ba tey. Si la ñu seetaan tamit sëñ Fallou si télé bi, Après ñu boole ma ak moom. Sama yaay tamit am ku mu àndal, ñu ñëw indi ko fi. Mais wax dëgg Yàlla, bi ma ñëw Sëñ Fallu moom, ci la saafarawu lépp, ci la lépp saafarawu. Bi ma ko fasalee, bi ma tay laa fi ñëw, suba gu ma xëy mu bët. Daaw ma nelaw guddi, un mois ay quelques jours toog naa ko, du ma nelaw, du ma nelaw guddi. Ay wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwee si moom, moom damay nelaw ba 8 heures ba 9 heures ma doog a jóg. Wax dëgg Yàlla, moom tamit bu baax la daal.
Sama doom bu jigéen bi moo ma tax a jóg, moom laa fi indi woon ci sëñ Fallou Abdourahmane Ndiaye. Ndax wax dëgg Yàlla, fu ne moom, fuñ ma yabal fu ne dem naa fa, fuñ ma yabal dem naa fa. Benn jour nag lañ toog télé di seetaan, gis dama bi jël ko. Buñ ko jëlee, ma woo ko, mu ne ma: "Soxna si, bàyyi ba ci kanam nga waat ma." Sama doom ji yàkkamti ndeysaan, ni ma ñu dem. Man sax moom ba ma nee ñu dem, wax dëgg Yàlla, xawoon naa taayal moom, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, xawoon naa taayal. Lu waral ma taayal, comme fu ne foo dem rek te doo ci gis dara, ma ne ah, xaaral ma toog, moo tax ma taayaloon. Wax dëgg Yàlla, dem naa fu ne moom, dem naa fu ne ba marché ñaar ba ci ay njaago, fu ne dugg naa fa, fu ne dugg naa fa, lu ne def naa ko ci moom, dëgg rek a neex Yàlla. Léegi nag moom mujj bi nag moom mooy premièrement moo ñëwal boppam. Bu mu ñëwee indi garab yi, laaju ma ko sax, ndax comme fu ma dugg rek fu nekk rek du kii. Ba mu indee garab yi, commencé di diwoo, ba mu ko diwoo, wax dëgg Yàlla, ci la gis tam, ndax feebaram moom metti woon. Day jékki-jékki, bu ma ko laajee sax mu jooy, moo ko nee lan la, mu ñàkkal ma kersa bu di wàccu.
Feebar bi nu ma dalee woon, sama yaram bi yëpp a doon metti, sama tànk yi day jékki-jékki neewi. Un jour ma seetaan télé, gis ci sëñ Fallou Fall, sëñ Fallou Rahman Ndiaye. Ma wax ko sama yaay, sama yaay ne ma: "Ah, ñii moom mooy loolu, dañuy wane télé rek, waaye xam naa ni mënuñu daal." Ndax fu nekk dem naa, sama yaay fu nekk yóbbu na ma fa, waaye bu ma yóbboo tey ma tane 2 fan ma feebaraat. Sama yaay ma wax ko, mais gëw ma. Ma jékki-jékki ma ne man maay dem. Sama yaay ne ma: "Dangay dem?" Ma ne ko waaw. Ma ne ko ñu ànd, mu bañ. Man ma ñëwal sama bopp ba fii, ma ran ba ran bi yegsi, ma ñëw wax ko li ma dal yëpp. Mais am na garab bu ma jox, benn sunguf bi, mu ne ma boo xëyee balaa ngaa lekk dara nga naan ko. Mais suba ba ma ko naanee, li nekk sama biir bi yëpp a dee.
Wax dëgg Yàlla, fu nekk moom dem naa fa moom. Fu ne Casamance moom mii dem na fa, dem faj ji foofu, indi ay garab yu bari, wax dëgg Yàlla. Waaye moom fii mu mujjee moom, wax dëgg Yàlla, ah, sant Yàlla. Man wax dëgg Yàlla, damaa ne woon moom du ma demet fenn, waaye fii moom téye naa ko, wax dëgg Yàlla, fukki loxo ak ñaar. Ginnaaw Yàlla mooy sama yaakaar léegi fii, incha Allah.
Man de, sëñ Fallou mi, li ma xam ci moom daal, télé laa doon seetaan, dégg nit ñi di témoin, ku nekk di wax lu baax li mu def ci yow ak nim la fajee ak nim la jàppalee. Léegi nag benn xale bu jigéen ma dégg ko mu ne moom bëñ la amee woon, bëñ bi sonal ko, ay dëkkandoom def lu ne mënul fexe bëñ bi sedd. Xelam nekk ci sëñ Fallou Ndiaye mi. Léegi bi mu ko woowee wax ko ko, sëñ Fallou daal ko koy moccal ci téléphone bi, bëñ bi daal di sedd. Man nag amee woon bëñ, waaye lu mel noonu moo ma daloon, ndax man tamit nopp laa amee woon, te man tamit ci télé bi rek laa ko seetaanee. Sëñ Fallou xamuma ko, mosuñoo gisee. Xanaa man sax gis naa ko ci télé bi, gis naa ay photom. Léegi nag bi ma nopp bi dalee, man tamit ma daal di métit bi jàpp ma, ma yendoo ko suba ba ngoon jot, mënumaa lekk, mënumaa naan, mu jàpp sama benn côté, ma mel ni kuy waaj a paralysé, mu téye sama mâchoire bi, mënuma lekk, mënuma naan, samay doom sonn, jaaxle. Bés boobu Yàlla nattu ma ba aw ma sax 20 yu ma paase dem ci këram ba lu ma jëndee crédit woo ko. Ba sama doom bu góor wàcc diggante bi ñuy waaj a noddu timis, ma expliqué ko, sama doom woo ko, di ko woo ba jot ko, ndeysaan, ci OFTM ak taalibeem, mu daal di koy wuyu. Mu ne ko: "Sama yaay de moo la soxla woon." Mu ne ko: "Nu mu tudd?" Mu ne ko: "Xadi Jóob." Mu ne ko: "Koy Xadi Jóob?" Mu ne ko: "Xamuloo ko, waaye noppam mooy metti, mu bëggoon nga defal ko ci ñaan." Mu ne ko: "Ndax day ñëw?" Mu ne ko: "Kii de mënu jug sax fi mu tëdd, dafa bëggoon nga dimbale ko rek, defal ko comme ni nga defaloon borom bëñ ba, moccal ko ci téléphone bi, ndax mënut a déplacé wu." Waaye ci OFTM rek ak taalibe, mu daal ne ko tegal téléphone bi ci nopp bi, bisimilah, daal di ñaan. Waaye wax dëgg Yàlla, ba ma ñaanalee si saa si la sedd, ma daal di nelaw. Ba ma yeewoo nag, bu ma njaayee ni ñore, damaa yeewu rek daal dem jënd supp, ndax boobu suba ba ngoon jot lekkuma. Wax dëgg Yàlla daal, defal na ma kéemtaan googu, defal ma ko ngir taalibe ak OFTM, macha Allah. Ñu koy ñaanal daal xam-xam bi gën a yaatu, Yàlla gën ko sàmm, gën ko jàppale, gën ko kàttanal ci barke Sëriñ Tuuba.
Waaye bi ma fiy ñëw di fi indi sama doomu mag gi, sonn na lool, dëgg Yàlla, sonn na lool, dëgg dëgg.
Dama toog rek ba si yàgg rek xàmmeetuma, sama xel mi dem ba mujj ñu yóbbu ma sama kër yaay fi ma doon sëy, fi ma yóbbu ma sama yaay. Waaye ba ma eggee, sama yaay dong laa xam.
Ñu yóbbu ma te Géejawaay fii la, man ma naan ngaay laa nekk. Sama bët set, sama doom ñëw fa, ma naan ko yow yaa sob lu la indi fii ngaay? May wax ay waxu na ko sama daal xàmmeewu ma. Su ma nee sama yaay bu ma nee kañ dem ci biti ma doxantu, ma ne duma génn ci biti, dafa am géej bu ngande. May wax daal sama xel mi xawma dara ci li may wax. Te boobu maa ngi Géejawaay, ñu ne après sax lañ ma koy nettali. Léegi si la sama rakk ju góor ji Ibu mu ne nañ ma indi fii. Biñ ma indi fii keroog bu ma fi ñëwee xàmmeewu ma guddeeg bëccëg, xàmmeewu ma dara.
Moom daanaka bu ma yeboon ne defoon na, ndax xel mi xamutoon fu mu nekk. Ndax ku doon toog ba yàgg naan fii ma nekk nii paas 3000 moo la fay yóbbu. Ci diggante boo xamante ni danga koy dox dem ci kër ak kër, xamatul, xel mi dem carrément, nga xamante ni kon sonnoon nañ, sonnoon na, ñun sonnoon nañ, jaaxle woon nañ tamit.
Xàmmeewu ma samay dooma, xàmmeewu ma kenn, waaye keroog bu ma fi ñëwee ba ma ñibbee, ba ma sama yaay defalee garab gi, ba ma yeewoo laa xàmmee, la sama xel mi dellusi, laa xam ne sax fii ma nekk nii sama néegu Yàlla. Maa ngi sant di la gërëm, di ñaan Yàlla yonent bi Yàlla nanga fi yàgg te wér lool.
Bañ fi ñëwee jour bañ defee garab gi, ci suba sa la xelam dellu si, ci suba sa la xelam dellu si. Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag, di la ci gërëm lool nag, di sant sëñ Fàll bu baax, sunu borom yàggal ku la fi, Yàlla yàggal taxawaay bi, may la li nga bëgg ba lépp saawaan baawaan. Ku jóg boo amee xel yar ñëwal yegsi ci sëñ Fàllu.
Sëñ Fallou liggéeykaay bi ba si wàllum sëy bi laa la wax de, man janoo naa ak moom lay wax ko ko, mu ne ma si kàntanu Yàlla di nga ko gis incha allahu rabbi. Sëy bi suñu borom la sabab. Keroog ba mu ma ko waxee ba tey maa ngi koy gis, waaye jigéen bu ne yaay xool la la doy nga dugg si. Waaye góor ñi maa ngi leen di gis ñu ngi ñëw nañu war a ñëwee, waaye nag danga siy xool ka nga ka la gënal nga ànd ak moom. Liggéeykaay bi nag depuis ñu gisee am naa si jàmm, am naa si salaam. Man maa ngi dëkk Wakaam Takma, famille Ngéyeen. Waa doomu Jaraaf Omar Gueye. Kon xanaa nëbbatuwuma de, kuy nëbbatu duñ la laaj si télé nga wax. Ku bëgg a xam sëñ Fall, solo sa daal nga ñëw si man laaj ma sëñ Fall, ma wax la sëñ Fall. Waaw, kon rek yal na Yàlla lafal ko cet. Ñi mu dimbali Wakaam, ku nëbbu doo wax, waaye ku nëbbuwul di nga wax. Bari na macha allah.
Jamono jooju sëñ bi sonnoon naa te du man donc sama waa kër sonn nañ, ndax dafa am loo xamante ne sama rakk dafa accouché. Ba mu accouché ba pare dafa feebar. Ba mu feebaree yàggul dara muy hospitalisé na presque un mois, génn tene. Ba mu tene dem ñibbi këram une semaine, mu ñëw mu affaire bi daaneelaat ko. Xamuñu lan la, vraiment xamuñu lan la. Ci la ñuy wër nag, fu ne ñu dem fa, fu ne ñu fu ñu dégg maa mën rek day faj rek, dem nañ fa, boole lu ñu am ak lu ñu amul yëpp yóbbu sama rakk bi. Ñuy faj di faj, affaire bi nangu koo bàyyi ba nu mu génnee àdduna. Te même feebar ba moo dalal sama mag bu jigéen aussi, kooku tamit ñuy faj di faj di faj di faj, même circonstance, affaire bi fas yóbbu ko. Bañ ko yóbboo ba mu demee, sama bu jigéen ba mu gaañoo nag, sama rakk bu jigéen bi gaañu, fu ñu mësaan dem dañuy naan lii si yéen la nekk, rab la, dangeen di samp, si yéen la nekk, sinon dina leen jeexal affaire. Mais affaire boobu nag jàppoon ma vraiment, jàpp ma vraiment, duma lekk, duma naan, duma tëdd nelaw, toujours toujours damay naan man am na lu nekk si man te daf may yóbbu daal tout le temps. Man loolu laay, daf may yóbbu, am na lu nekk si man daf may yóbbu daal, damay dee affaire yooyu daal.
Mbiru rab ak jinne loolu lu am la, waaye man Serigne Fallou Rahman de Yàlla dogal na bañ koo faj sax moo ma gënal faj ko, ndax metti na, bari na ay conséquences, ay gàllankoor yu ne nga ca. Te rab dafa nekk lu doy waar, lu yéeme loo xam ne ñu bari ñu ngi koy wax xamuñu ko. Ñun nag Yàlla dañu cee yàgg a may, moo tax su ma jekkee jekki sax nit na ma ah man de mbir yi daf maa bett, man xaw ma ko woon ci yow wala dara, nde daan nga yëngu ci lii, ay ree daf may jàpp. Ndax kooku xëy na jamono jooju xamoon na ma, waaye xamluwu ma. Nit mën nga koo xam waaye doo ko xamlu. Waaye bu demee Almadi, dem Mamel, dem Wokaam, dem côté yooyu cité ensemble, dina xam ne yàgg nañoo dimbali ay kilifa. Am na ci famille yoo xam ne jinne yi dañ leen daan jox délai, di leen feeñu ne leen at mu ne ma rey kenn, waxtu wa bu jotee mu rey kenn, ne leen déwén dinaa reyaat kenn, waxtu wa jot mu reyaat fa keneen. Te ñooñu jàpp naa ne ba ñu demee ba jaaxle ba defe ne sëriñ amatul, lu ñu amoon ñu ñàkk ko, Jël ay avion fu nañu dem fa, dem ay dëkki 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 dëkk. Sama jëmm ji xeebu jii de la Yàlla dogal ba ma fa jaaree la loolu saafarawu, te du ci man waaye suñu borom la.
Sama rakk bi moom lu gën a yéeme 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 moom dafa mel ni dafa xamoon kañ lay dem, parce que doo waxee rek dalay naa man 5 fan moo ma fi dese. Moom loolu la daan wax, dalay naan man 5 fan ma des ci kaw suuf, après 5 fan yi damay dem. Te effectivement noonu mu ko waxee noonu la amee. Ci la rendre compte ne kii am na lu koy wax loo, vraiment am na lu koy wax loo, te am na lu am doole lu nekk ci moom, dootul moom, parce que doo xamee nit ki doo ko xamee soppi ko du soppeeku rek da ngay xam ne kii yaa quelque chose, parce que dafa nekk nit koo xam ne dafa baax, nit koo xam ne dafa jullite, nit koo xamante ne non vraiment man nee naa man sama rakk sama idole la. Baax na, yaru na, jullite na, duggul ci dara yu dara dara dara, te ku bëgg nit la, ku bëgg nit la, mën a jël léppam defar ko doomu aadama. Mais affaire ba mu commencé nag soppeeku laa ne kii lu am doole song na ko. Waaw, après si lay naan damay dem, damay dem, damay dem. Mais lu ma metti si loolu yëpp mooy loolu yëpp ba muy am xamantewu ma sëñ Fallou, man daal loolu rek ma metti. Mais xam naa dama xamante ne sëñ Fallou du dem. Lu may jànkonte ak sama famille ak li nga xamante ne maa ngi koy ragal te xaw ma lu mu doon, sunu waa kër ragal ko te xaw ma lu muy doon, lu ñuy topp tout le temps, tout le temps. Si la ma ne loolu jarul ragal. Ma ne ko sëñ Fallou mi, ma ne ko expliqué naka ñun de dañ ñoo ne dañuy samp affaire yooyu. Mu ne ma bu leen samp. Mu ne man sëñ Fallou mi est-ce que xam na lu muy wax? Ah, ñun fu ñu dem ñu ne ñu da ngeen samp, mu ne non non, bu leen samp, loolu pour dindi ko jafewul. Si la ñu dem mu jox ma loo xam ne dama koy sangoo ak loo xam ne dama koy takk. Mais macha Allah, macha Allah, di koy bàyyee sunu borom bi subhanahu wa taala, ndax ba ma jógee këram la ma war a sangoo ma sangoo ko, la ma war a takk ma takk ko. Mais macha Allah, macha Allah, sant Yàlla, ndax depuis ba ma xamante sëñ Fallou Rahman ba léegi man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax la ma doon ragal gisatuma ko. Te nii la ma ko waxee woon, nee na ma du asu lii dootoo ko gisati, dootoo ko déggati. Gisatuma ko, déggatuma ko. Léegi nii nekkat naa normal, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi gisante ak samay nit, maa ngi dem, maa ngi liggéey normal. Li sant Yàlla daal, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko sunu kanam, te di wax àdduna war nañoo xam sëñ Fallou Rahman, parce que maaman yi bari nañu, mais tamit nag duñ jon daal. Lu may wax mooy na ñëpp xam sëñ Fallou Rahman. Waaw, yal na Yàlla yombal gisee doomu aadama yi ak sëñ Fallou Rahman, parce que doon na nit koo xam ne mi ngi dimbali jaam yi, mi ngi génn jaam yi ci situation.
Loolu yàgg naa cee dimbali ay goxi goxi gox. Rab nag lu am la, moo jinne dafa nekk mbir moo xam ne doomu aadama yi baree bari dañ dul xam nan lañ ciy dimbali ko, ndaxte am na ci histoire rek laa ciy nettali nit ñi bu doy waar boo xam ne nit bu amee teggin lu ne mën na ko am ci àdduna. Ndax dafa am jigéen joo xam ne dafa taaru woon lool, baax, nekk ci jamonoom, am ku ko takk. Ba mu ko jëlee soxna, ba mu amee doom mu faatu. Rakkam jëlaat ko soxna, donn ko ci moom faatu. Rakkam donnaat ko ci moom faatu. Ba caat ma des ca, te moom rek lañ deseeti ci góor ca kër ga, moom it mu donn ko. Ba mu ko donnee, Yàlla dogal mu dem ba soxna si tollu diggante ba am doom, te ba mu koy donn ay mbokkam yëpp nee nañ ko dootoo ko donn, kii moom bàyyi ko mu dem ndax mu ngi ñuy bëgg a jeexal, kii dafa ay gaaf, lu ne ñu jiiñ ko ko. Ba mu ko donnee, Yàlla dogal yàggul dara mu am ak moom tuut tànk. Ba mu amee tuut tànk bañ ne suba la war a def ngénteem, Yàlla dogal jaaxle jàpp ko lool, mu dem ca àll ba. Demee ca àll ba taxaw fa di xalaat ak a jaaxle ak a ñaan boromam mu musal ko ci kat lii lor ay magam. Ci biir noonu la suñu borom dogal am mag mu ko romb yanu say matt bu rëy a rëy rëy bu yéeme boo xam ne daal moom xam na ni say wi diis na. Comme borom teggin la ak i borom yar, mu ne góor gi te ngaa indi ma yanu la lii. Góor gi ree ko ne ko attanoo ko. Mu ne ko sama baay in ma yanu la ko. Mu ne ko attanoo ko. Bi mu ko waxee mu doon genn jaaxle ci moom, ndax yaakaar na ni moom doole ji mu am ak ni mu nekkee waxambaane lu mu attanu góor googu nan la koy attanee. Ba mu insister, góor gi jox ko ko. Bi mu ko yenoo dafa daanu. Góor gi daal di koy jëlaat yan bi teg ko ne ko dama la doon xamal ni du ma doomu aadama, waaye say teggin moo tax, ndax say mag yi nga xam ne faatu nañ ci sa soxna soosu nga takk tey, romb naa leen, feeñu leen de ci ay anam bu ne, waaye mosuñu maa woon ay teggin.
Waaye yow li nga xamante ne moo la daan lor moom laa la bëgg woon, sama doomu bopp la, man nag du ma doomu aadama. Daa di raay kanamam won ko ab dëkk, mu gis dëkk fa, gis ñuy toog di kafaka reetaan, ku ne dox say activité. Mu ne ko kee nga gis mooy faru rab bi nga xamante ne moo jàpp sa soxna soosu, ku nekk ci say mag bu demee ba toll ci am doom moo koy faat. La mu mën nag mooy bisu ngénte la, bu lekkee ci ñam wa dina ñëw soppaliku nekk xaj bu ñuul kuk, buy lekk ci ñam wa rek ñuy faatu. Waaye nag dinaa la jox secret, jox la benn mbir boo xam ne boo ko defee incha allahu rabbi di nga mucc ci loolu. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko bu dina nekk xaj bu ñuul, bu ñëwee waxtu sàngam jëlal jaasi, bu jëlee ci ñam yi balaa lekk rek daggal bopp bi, boo daggee bopp bi rek Yàlla musal la ci lépp. Ah, moom it mu jëfee ko noonu, Yàlla dimbali ko ba mu demee ba toll foofu. Waaw, Yàlla dimbali ko ba mu demee ba toll ci bis ba, mu tibb ñam moom nekk ku muus teg ko, daan ne na ngeen may damaa am ganu xaj bu war a xéewlu. Ndeysaan nit ñi jàpp ne li daloon magam yi moo ko dal, mooy faatu gi mu nar a faatu moo yóbbu am xelam, ñu yërëm ko lool. Ba ñu demee ba waxtu wa jot, mu tibb ñam teg ko, yor jaaseem, dem ba xaj ba maanaam dugal gémmañam war a xéewlu rek, mu dagg bopp ba. Ba mu ko daggee ñëpp ne nag rey na xaj ba, dof na, coow li bari lool. Ñu xëy gis dara jotu ko. Ba ñaareelu fan, te góor ga ne woon na ko su amee 3 fan na nga ñëw incha allahu rabbi fekkaat ma fii ma won la. Ba ñetteelu fan ba jotee mu raay kanamam won ko, mu gis ñu nekk ci dëj bu metti, njabootam yëpp nekk ci dëj di yuuxoo. Mu ne ko say teggin de moo tax ma teggil la lii, waaye boo amuloon teggin du ma, boo amuloon teggin du ma la teggil lii. Kii sama njabootu bopp la, waaye teggin tax na ma jox la ko ngir yar gi nga ma woon ak tooñ ga mu nekke woon te digaluma ko, ndax man jinne laa waaye jullit laa, te yàgg naa ko wax ne ko bàyyil bakkan yi ngay faat. Kon loolu lu wér la te lu yàgg am la. Rab yooyu nag Yàllaa leen bind, muy seytaane ak jinne, ñu leen di gis, maanaam ñoom ñu ñuy gis te ñun duñ leen gis. Yàlla may leen kàttan, fu ñu bëgg a dem dem fa, nu ñu bëgg a mel mel ko. Kon loolu bu ko Yàlla bindee ba noppi defal ko loolu, am na kàttan gu rëy gu mu am. Waaye li ñuy am am loolu yëpp doomu aadama moo leen gën a foor. Man su ma gisee sax kuy ndamoo jinne wala rab danga may yéem, ndax nit bu xamee li ko Yàlla defal ak la ko Yàlla màggalee, nit moo ëpp doole lu dul doomu aadama. Waaye nag mën naa wàcc ba suufee lépp luy gën a suufe. Kon nag doomu aadama war naa mën a yëkkati ko ba tolloog malaayika ci daraja wala mu ëpp ko, waaye mën naa suufe ba rabu àll yi ëpp ko daraja. Kon nag kuy romb malaayika waxatuñu jinne. Kon su ma gisee kuy ndamoo jinne wala dara danga may yéem, ndax man damaa defee ne nit li ko Yàlla may raw na sax ay jinne. Li ëpp solo daal mooy fexe ba nekk ci li neex Yàlla, ba ku mu jàpp nga jëfandikoo alxuraan ju leer ba mu tàqale koog moom, ah moo gën sax ka may borom jinne yi wala may nangam.
Sëñ Fallou Rahman li ma boole ak moom, dama dëkk ak moom fii sorewunu sax. Yàlla dogal sama doom yaramam naqari, ma yóbbu ko ca moom, mu am mu ñaanal ko. Alhamdulilah, ma sant ci Yàlla bu baax. Dama ca doon seet ma gis ko. Yàggul dara, sama sët bi ma amee woon, su ma tëddee moom ba guddi muy yuuxu ne dafa am meer bu muuroo lu ñuul di ko xuuxal. Am naa 3 fan yoo xam ne mënumaa nelaw guddi ndax moom. Léegi bu mu ubbee nag buntu kër gi yëg nañu ko, waaye bi ñu koy yëg fekk na bay génn, fekk nañu mu dugg ci duus bi. Léegi nag bi mu duggee ci duus bi ñu génne gisuñu kenn, waaye xalaatuma woon ni mu ngi ci duus bi. Léegi nag bi mu génnee nag duus bi, bi mu génnee nag, bi mu génnee, bi mu yëngoo yënguwaat laa génn taxaw ci digg kër gi. Léegi nag moom bi mu génnee pour dem nag ci laa ko gis nag, ma daal di woo sama doom, ma ne ko kii moo ne woon ci duus bi. Mu daw daw yi mu doon daw, daw yi mu ñaaw la doon daw, ndax dafa mel ni benn tànku ndeyjoor bi baaxul, ndax lu koy wat muy daw, waaye li mu daw yi doon gàtt gàtt ñun mënuñu koo dab. Léegi ñu topp ko, bi ñu ko toppee bay toll bay génn kër gi nag tombeek muy taw, ñu daal di dellu siwaat ci biir kër gi. Ci kaw tali bi daal laa ko mujj a gisee. Ginnaaw bu Yàlla yonent ba paase ma ko yóbboo gi sëñ Fallou, bu ma defalee ñaan ci laa commencé gis tan. Wax dëgg Yàlla ba léegi wér na tubaarkàlla, mi ngi sant Yàlla bu baax, mi ngi sant Yàlla bu baax.
École laa jóge woon, damaa jàngi woon ba ñëw tasee ak ngelaw, ngelaw li romb ma, ma daanu. Ci laa daanoo foofu. Ba ma daanoo mu digtal ma loo xam ne tànk rek laay gis ak loxo, duma gis bopp. Ci lañ ma yóbboo ci benn paa, paa bi ne foog nga jënd nag.
Ba njëndee nag bi ñu tuur ma, ma gën a raakaaju, fajut dara. Après ci lañuy dem ay weer, 3 weer, ci laa ñëw Dakar gisanteeg Assane Mbaye, mooy sama boroom kër. Ci la ne ma lii de am naa ko mën a faj avant may xam ñuy xamante sax nii. Mu gis ma foofu rek ma feebar, mënuma dara, ma jeex tàq, am naa ko mën a faj. Mu ne ma ku tudd Sëñ Fall. Ma ne ko acca nañ fa dem. Far jour boobu noonu digtal ma, ma bañ ne duma dem. Ñu mel ni dañ ne ma doo dem ci Sëñ Fall, sama tànk yi néewi, ma ne duma dem. Ci lañ ci tegee ay fan, am koo xam ne it dafa bëgg as soxna Assane Mbaye di ma def yu doy waar. Mënumaa woon lekk, duma naan it, boole ko yooyu yëpp feebar. Ci lañ ma yóbboo ci moom. Ba ma sangee jox ma sunguf si, ci lay doog a wax. Surtout ba ma joxee sunguf si, parce que man toog naa 2 weer, 3 weer mënumaa tisseeli, dama daan fatt. Te it avant boobu sama yaay daj na lu nekk, sëriñ bu nekk dem na fa, waaye moom mii daal la ko Yàlla dicté, moo ma faj. Te yaakaaruma ko woon nag, ko dëgg sa Yàlla, parce que dama ko foogutoon, fooguma ko woon. Te it ba ma ëmbee noonu bay waaje, ba ma foogee ne damay am doom ci weer boobu, bañ demee dama soxnaa wa des na de. Ma ne Assane, Sëñ Fall li ma wax doy na waa de. Mu ne ma Sëñ Fall nee na weer bii décembre bi ngay am doom. Te woo na maam Seera Fall ci décembre bi laa am doom. Yóbbu nañ ma hôpital pour ma matu, ñu ne dangay matu. Ba ma tëdd hôpital ñu ne ma yaa ngi ci mat, waaye matuwuma jour boobu. Weer bi ba mu deewee le 9 ci laa am doom. Ci mooy sama jëkkër weer bu mu ne ma Sëñ Fall nee na ci ngay am doom, ci laa am doom.
Man ñëwoon naa fi, man sama borom kër moo feebaroon, ma gis ci jàmm lool. Kii nag sama doom la. Bi jabaram tollee diggante mu métti lool lool lool, ñu hôpital, ñuy jàppante hôpital rek, mu jóge ñu ne ñu ba le 20, muy bésu samedi ci guddi gi rek ma ñëw fi. Ba ma Sëriñ Fall joxee la may jox daal, ma jox ko ko, ci fajar gi la am doom. Di ko gërëm nag, di ko sant, ndax Sëriñ Fall su ma gisul woon ci moom lu baax, kon su ma ñëwee faj sama borom kër du ma dellu soit encore.
Sama papa feebaroon nañu indi ko fi, Sëriñ Fallou def si ay ñaan, Yàlla dimbali ñu mu am tawféex bu baax. Waaye beneen mbir dafa am boo xamante ni sama soxna dafa nekkoon si doon jigéen bu wérul, nekk si weeram. Yàlla dimbali ñu mu ñu yóbbu ko hôpital, ñu ne il faut ba le 20 métit bi sonal ko lool. Sama yaay si la ñëw fii Sëñ Fallou. Bi mu ñëwee expliqué ko, Sëñ Fallou jël benn affaire jox ko. Yàlla dimbali ñu, jour bi mu ko joxee guddi googu noonu dafa xëy si fajar gi, incha Allah la ko Yàlla may jàmm.
Samedi lañ ko yóbbu, ñu ne ñu le 20 lay am doom, le 20 war a nekk jeudi. Samedi bi ma fi ñëwee ci guddi, ba ñu ñëwee ci 5 heures du matin la matu, ci 7 heures mu am doom. Mu nga ne uuf doom nekk si jàmm ak salaam.
Waaw, samedi ñoom biñ ko yóbboo le 20 lañ leen wax. Le 20 yaakaar naa ne moom métit bi yëpp avant ñoo ñëw fii la, parce que métit yëpp avant ñëw fii. Mais ba Yàlla def na ba maire bi ñëwee fii, ñu nga jox ko li mu koy ñu jox mu Sëñ Fallou jox ko li mu koy jox. Bi mu ñëwee, bi mu ko defee, man maa ko yóbbu hôpital. Mais bu ko yóbbu hôpital, damaa ñëw teg sama bopp, moom moo ma woone ma am naa doom. Waaw, kon ñun daal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko fi lool lool lool.
Li mu def ci man dafa rëy, li ma defal dafa rëy lool, ndax sama soxna feebaru na am feebaru biir bi metti, mu sonal ko lool, muy lekk bu mu lekkoon. Mais bi ma ko waxee Sëñ Fallou ci saasi, mu woo ma ne ma ñëwal léegi fekk ma bërëb sàngam, ma ñëw, ci la ma jox li may jox. Ba ma ko joxee soxna ci saasi la ko naan li deñ ci moom. Tere woon na ko sax am doom wallaahi, waaye ba mu ko jëfandikoo ba léegi la ko gëj a jàmbat, te sonn naa ci lool. Amal na ma ci doom, ma tudde ko sama papa. Feebar bi sonaloon na ko lool ba ma foog ne sax ndeysaan du fanaan, waaye bi ma wooyee Sëñ Fàllu ci la ma ne fekk ma fi ma nekk léegi. Ba ma fa demee mu jox ma li may jox, ba ma ko joxee ci saasi, ci saasi la deñ. Su ma juumul jour boobu da koo wàccu, da koo wàccu jour boobu, dana ma woon tegal ko ñaari siwo, dina ko wàccu ba nga tiit. Nii la ma ko waxee woon te noonu la amee. Kon yaakaar naa ni li ma wax lu nekk la, te ngir Yàlla rek moo tax ma wax ko. Te Yàlla nee na wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Loo wax tey ëllëg di nga ko wax sa biir bàmmeel. Kon looy wax na lay leer. Man li ma wax lu ma leer nañ la.
Ba si sama jabar si muy mucc sax moo ci taxaw. Man booba jaaxle naa, dem naa si docteur, mu ne ma tel jour day am doom, te booba loolu date ba passé na. Mu ne ma du date bi moo baax, du date bi la war a am son si la war a mucc.
Ba mu waree mucc si la ma jox li ma jox, mu ne ma nii dama nga toog te nga xaar te nga nag fi yax ngo. Waaw, ba ñuy jóg di dem, man xalaatuma woon sax. Dama jékki-jékki sama soxna ne ma: "Ah, man de fu mu toll nii dafa mel ni daal ça ne va pas." Ci laa ko jëlee yóbbu ko. Ni ma waxee ni defee ko noonu, ñu defee ko noonu, Yàlla def alhamdulilah mu mucc si jàmm, amul benn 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 jafe-jafe, macha Allah, waaw.
Ma demee hôpital di faju, bañ may opéré dañ ko génne teg ko ci palaat mu fees dell palaat bi. Ñu ne waaye yu sew yi day màggaat, yu sew yooyu moo màggaat. Waaye biñ may indi fii ci booba instant laa ne de, ndax ñëw naa fii xawma lu may def ak lu may wax, dellusiwaat naa fi xawma lu may def ak lu may wax. Waaye ci kaw dellusiwaat boobu ci laa ma Yàlla defee bëppal ma ba ma tane. Sama doom bu jigéen ku la ci am moo may sang, ndax man ma woon a sang, mënu ma woon a yëkkati fenn. Su ma xëyee fenn duma ko mën a yëkkati. Bu ma tëddalee damay yuuxu rek, ma daan lee damay yuuxu fu sama baat yam, mbedd meeg lépp dañ may dégg, fu sama baat yam laa yuuxu. Mu jox ma garab boo xam ne bu ma ko naanee dama ko ciy diw, da ko dajale ba mu doon benn côté. Métit bi ma doo bi nga xam ne moo ma tàggale woon ak sama sago, métit bi gisatuma ko, gisatuma ko, métit bi dañ na. Pikiru naa, opéré naa, def naa yëpp. Al sëñ Fallou Ndiaye bii moo ma won li ma gis, moo ma faj ba samam xel dal na lool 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 lool.
Fibrome bu metti laa amoon, fu ne jaar naa fa nag, hôpital hôpital dem naa fa, waaye bi ma ñëwee si moom laa gis tan ci sama yaram bi, ci fibrome bi. Fibrome bi da daan metti sama biir bi, di jàpp sama benn côté bi muy metti, ma yëg daal metti boo xam ne daal bu ma jàppee daf may sonal, damay téye sama biir bi. Waaw, waaye Yàlla dafa def ma ñëwee si sëñ Fallou laa gëj a yëg loolu yëpp ci sama yaram. Biir bi da daan neewi, sama biir bi da daan neewi, dëgër, di metti ci biir. Bu ma essayé si moom, bu ma fajee jox ma garab, guddi googu ba ma ko naanee si ngoon gi, guddi gi yëgatuma dara sama yaram. La ma yóbbu woon, wax dëgg Yàlla, ba ma essayé si moom la faju.
Sama benn doom ak ma fi indi woon, waaye dafa am feebaru yaaf, waaye ba ma ko indee dimanche laa ko indi, avant dimanche bi delsi garab bi mu ko jox dafa daal di tane. Tane na, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, mi sant Yàlla bu baax, mi sant Yàlla bu baax. Yaaf bi moom sonaloon na ko lool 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 lool. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, chaque jour du noyyi sax du ko man, fu mu toll mi ngi bakkan yi day fatt. Waaye daal xam ne moom sant na Yàlla bu baax, semaine rek la tolloon.
Maa ngi koy ñaanal daal gudd fan, ndax man sama son fu ne dem na fa, fu ne dem nañ fa, fu ne dem nañ fa, lu ne laaj nañ ko. Moom dafa ñu oyofal léppam, te ba mu ko dalee def ba léegi man gis naa si njariñ moom. Wax dëgg Yàlla, sama Yàlla oyofal na lépp sama cër yi. Wax dëgg Yàlla, man mi de ginnaaw Yàlla ko maa ngi si ginnaaw dëkk sàkku ndimbal daal te Yàlla rek a tax.
Bi may xamante sëñ Fallou yàgg na lool, mais sëñ Fallou ba ma xamante mu daanaka lu bari dama ko xawoon a nëbb. Benn jour laa toog daal, métti bopp sonal ma lool. Sëñ Fallou rom ma ne ma: "Ah, sang bi, lu tax liggéeyoo tey?" Ma ne ko: "Sëñ bi daal, man 3 fan yëpp métti bopp ma sonal." Jour boobu nag bi mu naan ma xaaral ma dugg si kër gi, ma bàyyi mu dugg si këram pare daal di may woolu ma ñëw. Boobu bi may génn sama néeg sonn naa trop, ndax bopp bi sonaloon na ma trop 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 trop. Bi ñëwee ko: "Ah, sëñ bi, métti bopp bi sonal na ma de." Moo yëkkati benn sungu jox ma. Ne ko: "Ah, sëñ Fallou, yow lii rek nga may jox?" Mu ne ma: "Maa yi jëlal." Ma jël ko. Mu ne ma: "Dindi sa bakkan." Ma ubbi, mu dugal sama bakkan, ne ma: "Fattal sa loxo." Ma jëlaat, mu ne ma: "Fayal." Bi ma defee loolu, mu bàyyi ma toog presque maa ngi tisooli lu ëpp 45 minutes, tisooli naa ko. Mais tisooli boobu keroog ba mu dañee si man ba léegi fi may waxee yow nii, fi la métti bopp gëj a attaqué, si la métti bopp gëj a nekkee si man. Ma ne ko: "Ah, sëñ Fall." Mu ne: "Ah, sang bi, métti." Ma ne ko: "Métti bopp moom, sëñ bi, gëj naa daje moom. Métti bopp moom, Yàlla mi dara tëwut, keroog ba ma joxee li ma jox ba léegi jaaratuma fenn, méttitu bopp laalatuma, defuma dara." Bañ naa ko ba lépp loo xamante ni lu may dugg la, muy palaaso, muy fu ma war a jëm, damay ñëw ne ko: "Ah, sëñ bi, lii." Bu ne ma: "Ah, te ngaa def ndànk." Lu ma sant rek ma dox si loolu ba keroog may gis mu may dimbale si yu bëree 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 bëri bëree bëri. Man nag aw ma fayam, Yàlla rek laa koy boole, Yàlla suñu borom rek laa koy bàyyee, moom mi nga xam ne moo am fay, mu fayal ma ko, parce que nit ka la dimbale rek, kooko tamit mooy sa waay.
Lii ma gis man doy na ma, wax dëgg Yàlla.
Loo gis ci
Xam naa lépp ndimbalu Yàlla la.
Waaye sëñ bi daal am na ñaan, am na may. Ñii ma indi nag, kii ji jiitu mooy imaam Lo, mooy sunu imaamu jàkka. Këkka ñaareel mooy Gora Sam, délégué quartier. Mooy kii toog. Këkka ñetteel mooy sunu Bilal ma Jóob Laam, wala man mi nga xam ni man maa topp ci Gora Sam. Kii di Nogoy Mbay mooy soxna imaam bi. Kii Ndumbe Gay di taawu maire bi toog.
Waaw, sama papa nag dafa feebaroon, ñu jaaxal ñu lool, di wax yoo xam ne daal mosu koo wax. Man ay jooy laa dëkk sax boobu ba tey, ndax yi mu wax daal dañuy jooyloo rek, di wax waxi tàggatoo. Waaye Yàlla suturaal nañu ba ñu amee fu ñu dem foofa antuwul. Bàcc mii daal di dégg sëriñ bi, daal di ñëw nag wax ñu ko, nu ma nañ dem foofu. Ma ne ko ay ca ñu dem. Yàlla def ñu julli ba pare daan dem, ñu fekk ko fa. Bañ demee ñu woo ko, mu ubbil ñu, daan nañu egsi leen. Ñu egsee ba dugg ci jàmm. Léegi nag sam papa toog, expliqué ko ni mu ko dalee. Fekk sam papa ne dafa am yu muy gis, waaye moom ragalu leen ndax ñu lawat lañu. Am yu muy gis daal lool. Loolu daal mooy indi miiram mi muy def.
Ndax la jëkk loolu, maanaam damay miir, bu ma miiree ba daanu, dafa gay aslëf. Dama doon jëkk a fab téere bi di jiitu fajar di jàng. Miir mi dikk rek, ma daan teg téere bi rek ne gay, ñu xam ne kii nekkatul ci sago. Daan may jëkk a lëng ba ak ba nga ma andi ci kër gi, ma risqué ne lee mu dal, lee mu dal, lii du dara, lee mu dal. Ci ëllëg sa ñu defee noonu, ñu def ko. Ci ëllëg sa ma nangul leen nag, ne leen teewul ba mu dal rek.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla rek.
Imaam boobu imaam bu mag la, tawatoon na lool, jaaxle woon na, te tawatam googu faj na ko ay jamono yu yéeme. Ndax lu doy ne imaam bu mag di jiite jumaay Touba Caaroy, Yàlla nattu la saa yoo duggee ci jumaa ji wala nga tiim alxuraan ci biir sàppe yi ngay daanoo ba ñu jël la yóbbu sa kër, nga perte connaissance, doo xamati foo nekk, di gis ay jëmm yu lay feeñu. Ah, ñun ñii kat suñu jëmm ju xeebu ji, ñaanal ko suñu borom, suñu borom teggi loolu te lépp Yàlla dogal ko rek. Kon imaam boobu su demee ba yaakaar na ne ñun mën nañ lu ne, yéeneem la tollee foofu, waaye suñu borom tëlewul dara.
Yàlla def sutura bi ko sëñ bi joxee garab bu tisli tisli ba tàyyi. Sëñ bi daal di koy xoolaat na ko fii, rootal ndox ci bool bi, jox sa papa mu sëlmu. Sam papa dem toog fee sëlmul boppam. Léegi garab gii ma leen di jox, da koy suuroo 5 fan. Garab bii ci des, boo xëyee fekk sa papa xiif na, ba jox ko ko mu naan ko, toog waxtu Yàlla, bu ko paree ngeen doo ko jox ndékki. Bi mu ko naanee waxtu Yàlla, xaw naa sonn foofu tuuti, waaye ginnaaw bi Yàlla dikk na mu dal. Ma ne ko: "Ah papa de, yow li nga naanoon yëpp wàcc nga ko." Mu ne ma: "Xam naa nag may defaraatal tuuti kafe ndumbe." Ma daal di ci xeewlu rek ak ci mburu. Waaw, bi mu ko defee nag, tëdd na nelaw fii lu yàgg, nelaw, nelaw, nelaw ba mu yeewoo. Ah, ma ne ko: "Ah papa, léegi ñun de dañoo tiit, li nga doon gis loo ci xam?" Mu ne: "Gisatuma ko de, wax dëgg Yàlla, ci kàttanu borom bi gisatuma ko ndumbe." Ma ne ko: "Ah, alhamdulilah." Ñuy toog ba léegi, saa yu ma xëyee nay toog ci wetam di koy doxloo: "Papa, li nga doon gis nag?" Mu ne ma: "Gisatuma ko de." Ba joon Yàlla tey nii, saa yu ma ko laajee mu ne ma: "Gisatuma ko." Fekk mi ngi jëfandoo nag garab yi ko sëñ bi jox.
Sëñ Fallu noonu xamuñu ko woon. Wax dëgg Yàlla, man de xaw ma ko woon, mosuma ko woon sax dégg. Waaye damay faral di déglu toujours ci télé bi, c'est que dama am ay tawat yu bari, sama njaboot noonu. Ma gis communiqué, gis ñi ko témoin ñëpp, mu doy ma ci waxam rek, doy na ma. Comportement am it doy na ma. Parce que nii ma ko déggee yëpp, déggeewu ma ko kuy wut alal, kuy dimbali doomu aadama yi laa dégg, kuy xitli doomu aadama yi laa dégg. Ma geesu soxna si, ma wax ko, ma ne ko bu neexee Yàlla, comme démb dem na kër Njaay Lo ak Imam Lo, man bu subaat naa ko yóbbu ci Sëñ Fallu Rahma.
Ndax jullit day gëm Yàlla. Waaw, ndax Yàlla mën na nga sàkk foo xam ne fii di nga am sa mbir du fa fajoo. Mu jàppandal la feneen foo xam ne foo yëgul.
Bon nag nan ñibbi. Bi ma ñibbisee, bàcc mi ne ma: man de dégg naa ci rajo bi koo xam ne ki doy na ma jóge Touba. Ma ne ko ah, kooku de moom ba tey nga ne fu ne lay jóge. Kenn jóge de moom dégg Yàlla dugalu ko. Nu dem fa digg bëccëg. Ñu tegtal ko ko ne ko dégg maam ci lépp lu muy ndax li mu dégg ci moom. Nee da koo doy mu gëm ko.
Bu nu duggee lu leer nañ ñi leen wax, laajunu xaalis, laajunu ay millions, laajunu ay billet Makka. Nee na moom Yàlla moo ko sàkk, sàkk ko woon ko woon ko woon pour mu dimbali doomu aadama. Wax dëgg Yàlla, bu munu defee day ñaan jox imaam bi, mu def ñaan jox ma, def ñaan jox ndumbe mee, nu daal di wàññeeku. Imaam bi suba gu ne dinaa ñëw ci moom, ma laaj ko nan nga fanaanoo, noo yendu, mu ne ma yëgatuma dara. Imaam laajoon na ko ndax jar na ma dellu si waat, mu ne ko demal rek, jarul nga dellu.
Waaw, booba léegi alhamdulilah.
Am nañ ci yaakaar lool, am nañ ci yaakaar lool. Kii mooy sunu iliman, mooy sunu kii ci quartier bi. Moom ko lu ko metti lu ne quartier bépp la metti, lu mu am lu ne ci jàmm, quartier bépp am jàmm. Ndax man mii di wax ak yow, danaa ñëw bu soobee Yàlla ak yonent bi ci yow. Kii wax ak yow ak léegi dana ñëw ci yow bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Am naa ci xel mu dal ak yaakaar. Kii bu ma li yaaroon rek gëm naa ko, wante wala rek mu ñëw wax ma, ma dégg. Imaam itam wax na du dégg am loolu rek doy na sëkk. Léegi nag incha Allah ah bëgg ma itam kon yi nii suba wala gannaaw su fan yi néew rek bu soobee Yàlla, comme kii moom mooy.
Maa ngi fi, maa ngi fi.
Ma ànd ak moom ba toog. Fekk nag ma itam ma am sama siyaar ñëw toog.
Yàlla bu muy sunu mujj seet daje, Yàlla na it muy daje gu Yàlla nangu ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla na ko Yàlla barkeel. Te ma di leen ñaan yéen ñëpp, képp ku ko dégg ak ku ko fekke ak ku ko fekkewul, na nga ko wax ko ku ko fekkewul. Képp ku ci am ab soxla gu mu mën a doon, bu ñëwee ci man, man danaa ko yóbbu ci Sëñ Fallu Rahma bu neexee Yàlla. Muy guddi nag, muy bëccëg, waxtu bu ma waay yeex rek naa ko fa yóbbu. Te sàkkuma ci dara nag dul Yàlla rek, Yàlla rek kese laa ci sàkku.
Sëñ Fallou mii nag, man soxna Kumba, daayira Maam Jaara moo nu boole. Ba nuy ànd ci daayira bi booba, daanaka daayira bi moom moo ci gën a nekk tuut tànk ci zaayir suñuy bët. Waaw, waaye teewul booba tamit ñun ku xam dara xam ni xale bi nekk ci daayira bi, Yàlla sunu borom bi am na lu mu ko may. Yàlla boole kooku sëriñam nag, ñu koy wax sëñ Abo Mbàkke, mu boole ma ak sëñ Abo Mbàkke. Sëñ Abo Mbàkke wax ma ci moom lu yéeme, defanteeg man lu yéeme. Ñuy dem ba jëmmi jamono, sëñ Abdourahmane Mbàkke, sëñ Abo Mbàkke moomu Yàlla sunu borom bi weddi, boole ko sëñ Abdourahmane Mbàkke, mu indi sëñ Abdourahmane Mbàkke ba sama kër, boole ma ak sëñ Abdourahmane Mbàkke. Sëñ Abdourahmane Mbàkke doole maa wax ci moom lu yéeme, defanteeg man lu yéeme. Moo tax man ma jàpp sëñ Fàllu mii ngir jëmi sëñ Touba.
Macha Allah, mbooloo mu takku lañ fi fekk, mais dañuy ñëw mu yëkkati ñu, dugal ñu si biir néegam, ñu toog di waxtaan ak moom, wax ko suñu soxla, ndax ñun ñoo moom démb la woon. Waaw, ñun ak moom démb la woon. Sëñ Fallou nag si kaw si kanam. Li tax ñu jaral ñu jug, ñun ñoo ko xam. Sëñ Fallou yaa ñu won li tax ñu ñukk. Fonk nañ la lool nag, fi ñu la teg teguñu ko kenn si daayira bi.
Nit ki da ngay nangu ab dogal. Yàlla sunu borom bi moo dogal lii ci moom, jiitu na ab juddoom. Waaw, nit ñi nag buñ la gisee nan la gisee woon daaw rek moom la gisee. Nit ki da ngay am ay niveau. Yàlla sunu borom bi nag dogal na, Yàlla sunu borom bi yéegee na ay niveau. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, dàqal ko seytaane, musal ko ci lépp lu mu ragal. Yàlla na egg fa mu bëgg a egg ak mboolem jullit bu ko ko yéene.
Loolu du ñëpp la Yàlla bind ñu am tawféexu nangul doomu aadama bu Yàlla may. Loolu tamit dafa bokk ci liggéey bi. Loolu ku ñëpp nangul sax war ngaa tiit, ndax lu Yàlla amut, Yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, nit ñu baax ñi mosuñu ko am. Bu amoon sax man sëñ Fallou Rahman bëgguma ko, su ma kenn bañul woon sax bëgguma lool. Waaye jàpp naa ne kenn bañu ma, Ku la bañ rek daa xamul, waaye ku xam li nga ëmbal jaam ñi ci yërmande, bu ñëwee ba jaxasoog yow dina xam ne yow ñëpp nga bëgg. Dafa am nit koo xam ne da daan def lu mu lijjanti du sotti ci àdduna, lu ne def na ko, ay mbiram sottiwut. Mu ñaan loo ñaan lu am sëriñ bu ko ñaanal ba sonn, ay mbiram sottiwut. Sëriñ bi xam ne fu ne sëriñ bi jaar ko fa, ay mbiram sottiwut. Sëriñ bi daal di dugg xalwatu, ñu xamal ko ne kii dafa am iñaan gu nekk ci moom, faaw mu dindi ko. Ah, sëriñ bi daal di am jëmm yoo xam ne Yàlla boole na ko ak ñoom, mu yabal ko ci àll ba, ne ko boo demee di nga dajeeg jëmm joo xam ne lépp lum la wax soo ko jëfandikoo rek, soo ko defee rek, suñu borom may la xéewal ba sa àdduna yëpp sotti. Mu daal di dem. Bi mu demee foofu, dafa taxaw rek dajeeg jëmm ju yéeme. Jëmm ji feeñu ko, ne ko waxal lii say soxla, loo ma ñaan ci àdduna ma ñaanal ko, suñu borom defal la ko. Waaye lu ma la defal de dinaa ko defal sa xarit boobu ngay àndal te Yàlla yëkkati ko, nit ñi bëgg ko, mu am bayra lool, raw la. Lu ma ko defal, lu ma la defal benn dinaa ko defal ñaar. Su la neexee tamit ma def la lu ma la def moom it, su ma la defee benn def ko ñaar, su ma la yàqalee benn yàqal ko ñaar. Yaay xool ñaar yooyu ban nga ci choisir. Waa ji xool xamul lu mu war, mu ne ko pattal sama benn bët bi ngir bëgg waajooju gumba, ndax jàpp na ne su gumbaa dootul talati dara, kenn dootu ko gisati, léppam mu ñàkk ko. Nit dina soxor ba toll foofu. La ko Yàlla boole loon ne ko loolu yëpp ma la doon wax, defalu ma la woon, defuma la woon, waaye dama la doon woon sa feebar nga dem faj ko. Kee de lim la rawee mooy xolam bee dafa set wicc, amul kenn ku mu yéene safaan. Yow nag lii sa feebar mooy sa xol bii moo ñuul kukk, nga yéene ñëpp lu bon, moo tax sa yéene jooj la la Yàllay fay. Demal defari sa xol bi te fóot ko, te xam ne lu am Yàllaa ko dogal. Ndax loolu Yàlla xol rek la lay fay, xol bu rafet suñu borom da koy fay. Ndax waa Senelec bu ñu ñëwee ci kër duñu xool courant bi, li ventilateur yi duñ ko xool, duñu xool climatiseur, duñu xool frigo yi, duñu xool télé yi, waaye lan la ñuy xool? Compteur bi lu mu marqué moom la ñuy bind, mooy xol.
Ñi nga xam ne ñooy dund tasawuf dëgg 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 dëgg, comme ni ko maam borom Tuubaa waxee ne yar jaw na annom ab soxla fu saaxi wa annom lam yareexu bil ijaabaati, ñoom noonu la ñuy dundee. Dañuy yaakaar ni comprendre nga kuy dox si kaw suuf rek suufee nan suufee goo xam ne daanaka duñ wane seen bopp daal. Wante sëñ Fallu Rahmaan moom wax dëgg Yàlla li ne si jëm moom te moom mu xam nga suñu borom subhaanahu wa taala xamal ko ko, bu ko jaami xamoon wax dëgg Yàlla, waxuma laa secteur bi mu dëkk de, mais yëmbal si boppam saa yu nit xëyee rek dina ñëw ziar si ko Bagdaad gii mu nekk, ndaxte suñu borom jox na ko ay jagle, jox na ko tur yoo xam ni moom wax dëgg Yàlla mi ngi doxaaleeg secret bu yéeme yéeme yéeme. Xam nga àddina bi ñi ëpp ndegam yonente yi sax ñoo fi wàcc woon, nit ñi di leen weddi, isma awliyaawlaahi ak nitu Yàlla yi nga xam ne ñoo jaar seeni yoon. Ku fi jaar ku nekk rek am loo doon si yonente yi rek, xëy na ko weddi des fois dafay ñëw.
Sëriñ Abdourahmane Mbacke li ma jox ci xeeti kaaraange ak i muslaay daanaka ci la ëpp lim may jox, yoo xam ne bis bu Yàlla sàkk dama ciy jëfandikoo lim yi dul jeex. Loolu moom lu wér la te dama koo gëm di ko doxal. Tey jii li coow li bari bari bari, wax dëgg Yàlla li feebar bi bari bari na, bokk na ci ñi ñaanal Sénégal fu ñu toll. Ndax jumaay Tuubaa bis bu nekk ma nga fa bokk ca ñay wàcce kaamil ya, ñu sëñ Muntaxa joxe ndigal ñuy julli jumaa, ca ñooña la bokk, ca ñay yor kaamil ya. Kon kooku wax dëgg Yàlla ku am daraja la ci àdduna, ñëpp xam ko. Mu jël ay visa am, jël ay passeport am, tukki gam daan tukki yëpp jaay ko Serigne Touba. Ndax ba mu yoree liggéeyam bee de, ku ko yor dootoo génnati réew mi, te mu toll ci digg mbooloo yi bari daan ko soxla ci àdduna. Mu daan dem ay fu ne bitim réew di dimbali ay nit, fekk ñoo xam ne demoon nañ ba jaaxle, sëñ Abdourahmane dimbali leen. Loolu yëpp mu jaay ko Yàlla, jaay ko Serigne Touba, jël ay passeport am teg, fas yéene di ko jàngal alxuraan subaak ngoon, guddeeg bëccëg, àddunaam yëpp di alxuraan. Ah, kooku de ñun mënuñu koo fay. Yàlla dogal fu mu dem fanaan fa sax du ko fa def lu dul lu mënta ñàkk. Yàlla dogal ñu ànd Koungheul. Ba ñu demee Koungheul, ñuy profité di sant baax Harouna Wañ ma organisé woon loolu. Ba ñu demee Koungheul de, waa Koungheul ñoo dajaloo ñaan sëñ Abdourahmane Mbacke ne ko sëñ Fallou Rahman de dañoo bëggoon nga may ñu donte 2 fan mu def ko fi. Mu ne may naa leen mu def ak yéen 3 fan, toogal dimbali waa Koungheul ndax soxla nañ ko. Ci biir loolu, ci barkeem ak ñaan gi nga xamante ne Yàlla dogal na ko ñuy ñaan, ñu def fa yoo xam ne yéemuñu, ndax Yàlla dara kawewul ci moom, waaye dara suufewul ci moom, waaye yéem na waa dëkk ba lool.
Asalaamaaleykum, man Déwél Wañ maa leen di nuyu. Man mii maa dëkkoon Koungheul, samay bët sëgg, gisatuma dara. Fallou Ndiaye moom ma faj, te faj bi ci téléphone rek la ma fajee. Jàkkaarloo ma ak moom, ma nga Ndakaaru, maa ngi Koungheul. Ci téléphone la may ñaanal, may sëlmu, mu dema defal ma saafara, benn butéel yónnee ma di ko sëlmu, samay bët di gis. Léegi maa ngi gis, maa ngi dem sama soxla di ñëw, di ñaan ci Yàlla. Fallou Ndiaye, yal na Yàlla guddul fanam. Man Déwél Wañ fii ci Koungheul maa koy ñaan. Fallou Ndiaye ma nga ca Ndakaaru, maa ngi ci Koungheul. Dakar la ma fajee, te faj mi ci téléphone la ma fajee, jàkkaarloo wuñ benn yoon, ci téléphone la ma faj.
Faj naa 5 at xooluma. Bi ma sëñ Saliou Mbacke booleeg moom nag, ci la ma woo ko téléphone, mu defal ma ñaan ko ci ndox, ma sëlmu ci. Bi ma sëlmoo, li génn daal kéemaane na te kéemtaan la. Ci laa am jàmm, ci laa mën a xool. Sëñ Saliou Mbacke mu sëñ Modou Rokhaya moom booleeg moom, ndax moo ma ko woowal téléphone sax suñ kër. Ndax man li tax ma ne sama ñaan di doy ci sëñ Fallou, saa su ma xëyee julli suba dinaa ko ñaanal. Sama bët yi dafa duggoon, dafa dem ba benn bët bi gisatul dara. Su ma génnee si naaj bu tàng bi du mu mën a dox. Sëñ Saliou nag, macha Allah, boole ma ak moom, sonn si tamit di jënd ay crédit, du ko woo téléphone, si crédit la doon woote. Bët yi dafa duggoon ba gisatul, mais bi mu ma defalee ñaan gi ba ma sëlmu ci, ci laa am jàmm, ci laa mën a xool, ci la benn bët bi génn. Ndax bii ba léegi sax waaye macha Allah, ndax lii awma ko ci woon. Bii dafa demoon ba dugg ba jeex tàkk, gisatul woon dara. Kon nag su ma demee ba am ci lii, dama koy sant, di sant sëñ Saliou, ndax dafa demoon ba dugg. Faj naa 5 at, lu nekk ñàkk naa ko ci. Dem naa fi ba Casamance di ko faj, wóor na suñu waa kër yi. Sama rakk bii du ma bàyyi ma fen, maag moom ñoo doon ànd, lu ne ñàkk neen ko si. Sëriñ buñ xam Casamance dem neen fa. Fii ci Saalum sëriñ buñ xam dem neen fa. Mais bi ma sëñ Saliou booleeg sëñ Fallou, ci la am tawféex, ci laa sant Yàlla, ci laa tamit bët bi mun a xool bu baax ba léegi, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal daal fan ak wér. Sëñ Fallou du ma tàyyi di ko ñaanal te du ma bàyyi di ko ñaanal. Saa su ma xëyee julli suba rek dinaa ko ñaanal fan ak wér, ndax lii kat sëñ Abdourahmane jox ko, mënoon na ko yemale si boppam wala ci ay bokkam, mais déedéet, da cee boole ñëpp, boole si mboolam koo xamante ne am nga problème rek, boo ñëwee sëñ Fallou defar la.
Man bu ma wéree sant naa Kumba Ceeg ak sëñ Fallou. Daaw ba ren mu damaa demoon fii benn ngénte bi ma liggéey ba pare, ma wàcc rek, ma ne ko sama doom ji loolu fi mu Ramatulaay, ma ne ko Ramatulaay kaa yebbu ma, gisuma de. Mu ne ko gisoo yaay? Ma ne ko gisuma. Mu ne ko coono bi la. Ma ne ko du coono de, bët yi gisuñu. Léegi nag waa ji, ah, Yàlla baax na. Amoon na benn sëriñ bu ma defal fii sax, booba fa ma doon ñàkk a ji sax far far moom gisatuma sax booba. Ba sax moom ci boppam jabar ji mu ne ma yaay booy, yow sa faj mi de, yow yaa ngi faju, yaa ngi léegi boo bant boo xaw rek dangay koy tampone, boo tasee nii nga tampone ko, tere nga seetaat sa mbir mi. Ma ne ko ah, mbir mi de moom mu ngay tane, waaye xam naa ne tane bi. Ma dem ba mu yàgg rek ma ne ko ah, man gisatuma daal, gisatuma wax dëggam Yàlla. Ñu ne ma ah, xam na benn sëriñ bu ma dégg Dakar, Sëñ Fallu Kéemaan. Sama doom ji mocca na ma ci ñaari yoon, ajjuma ak samedi. Ci portable bi la ma moccal, ci portable bi la ma moccal. Léegi nag Yàlla def, Yàlla indi na ko ba fii, ñëw naa jàkkaarloo ak moom. 2 minute ma Sëñ Fallu defal fii, ma sërma ci, mu ne ma sërmal, ma sërma, mun ma dindi kaala, ma dindi kaala, ma sërma. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Gisuma ko bi may ñëw fii, ba may dugg fi ma naan Kumba Ceeg dañu maa xomat. Waa ah, alhamdulilahi rabbil alamin, mu ngi nii daal. Léegi daal gis naa ko, gis naa kii bi bor portable bi, gis naa ko, gis naa kii wax ci portable bi. Lii kay moom moo wax dëgg Yàlla moom gis naa daal lii gis nga, alhamdulilahi rabbil alamin. Lii kay foogu moom naa ci seesa toog ko sax, ma foogu ci seesa toog, waaye gis nga rek lan la, ndeke lan la.
Sa bàjjen boobu nga wax, maam dafa gumba woon wala sëñ Fallou daal da nga bëgg wax ne dafay faj ku gumba woon daal, loolu la ñu bëgg nga gën koo leeral bu baax.
Waaw, moom daa toog lu mat 4 at yoo xamante gisut, demoon ba xamante gis-gisam dem na ba amatut. Ay médecin na ko lii de yaakaaratuñ ko, ndaxte dafa jaxasoo ak tension, ndaxte 4 at ku toog gisoo ko rek mën nañ laa jàppee gumba. Kooku bu demee ba gisaat, dañuy wax ne kon daa faj ki nga xam ne dafa gumba woon. Te kàddu yi ñuy wax, waxuñ ngir lu ko yëkkati wala li nga xam ne ngir owal ko ay nit, waaye ki nga xam ne moom mooy ndey mbili gi sax, moom daanaka ñëw na ngir seede ko.
Lii tudd mën a gis wala ñoom waxoon nañ la mën nañ ko opéré am déet?
Man duñu opéré, dañ ne moom tension guluma nga yore, doo opéré. Waaw, suñu opéré say bët su moom day pare nga, bët yi moom dootuñ gis, ndax daal guluma nga yore, mënatuñ laa gis, doo opéré. Waaw, loolu lañ ma wax. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ bi la sëñ Fallou Ndiaye ñaanal daal si nga dem ba mun a gis doxi say soxla. Kon bu njëkk daawoo dox ni ànd ak yow dong?
Déedéet, bu njëkk daaw ma dox. Su ma xëyee dañ may dimbali ba ma dem ci suma ron, maa nga toog di waxtaan ak samay goro, waaye xel rek laa doon demee. Waaye nag maa ngi sant Yàlla daal, di sant Fallou, di ko ñaanal Yàlla muy guddal fan, Yàlla na ko Yàlla guddalu fanam, guddalee ko diine ak wér Njaay. Waaw, moo ma jàppale bu Yàlla paase. Léegi maa ngi dox samay soxla nag. Ku ne moon tey yow Déwél Wañ da nga toog ba dox ci bésu Arona, man duma ko doon gëm. Tey maa ngi ci bés bi, maa ngi def, maa ngi dindi, maay bàjjanam. Waaw, papa bokk benn baay. Waaw, sant Yàlla ak yonent bay, sant Arona it mu ma booleeg Fallou Ndiaye.
Avant ñoo dem dañ leen a faj ci téléphone. Dañoo teg téléphone bi ci ndox mi, ñu ñaan ndox mi dégg li ñuy wax, ñuy raxas di raxas ba Yàlla dogal seeni bët gis jaxaran. Loolu def fa événement bu rëy ba ñu organiser ngan googu tamit tombeek sëñ Arona amoon fa bis di sant, ñu ñëw fa, waa dëkk ba yëpp maase ñaan ñu toog fa. Far Yàlla dogal nag ñu xoolloo fa ay nit jaxaran ci suñu teewaay, ñoo xam ne seeni ñàkk a gis dem na ay at, ñii 2 at. Ñaan fa lu bari ba ñuy jugee Koungheul dañ ñoo rawale ndax mbooloo mu fàq dëkk bu la mu fàq. 3 fan mbooloo ma di xëy suba ngoon, guddeeg bëccëg, di ñu rang, di ñu bëgg a gis, ku ne indi sa ndox. Ñii tamit ñu ciy sant Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Modou Rokhaya Mbacke, ku ne mu gàddu la indi la, kaay sëñ Fallou ñaanal la te Yàlla rek tax, ma nga ba Touba ñu ko cay ñaanal. Kon Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Modou Rokhaya Mbacke moom Serigne Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta, ñu ngi koy sant ci taxawaay boobu.
Li ma gis nag dinaa leen ko wan. Photo bi nga xam ne moom la ma jox pour ma dessiner ko, bi ñu demee si sama benn xarit boo xam ne imprimante lay def, ñu ngi koy wax son bu mi ngi dëkk nekk tournalu yëmbal bi noonu. Bi son bu tiiree photo bi, moom moo ma njëkk a wax ne ma waaye yow Issa, yow fu lii yéeme na de, bët bi gis nga li si ne. Ma ne ko ma xool gis Allahu si bët bi, gis tamit beneen jëmm si biir. Ndaxte tamit wax dëgg Yàlla am na loo xam ne il faut nga gis ko doog a mën a xam. Ndaxte te moom li ma gën a yéem si moom, moom xamoon na ko, mais moom waxuma si woon dara, damaa bàyyi woon si biir rek. Original photo bi moo nekk nii. Léegi gis ngeen bët bi mi ngi nii, Allahu bi moom moo nekk nii formé wu si kaw avant ngay jot yéen bi nii si mbaru bët bi nii. Allahu moom moo alif laam laam ha moo nekk nii. Léegi Allahu bi mu nekkee noonu, jëmm ji moom ku ko xool xam ne lii jëmm doomu aadama la moom. Kanam gaa ngi nii, karaw gaa ngi nii, mbagg maa ngi nii.
Boo demee, billaahi wallaahi tallaahi, si yërmandeem moom bu la xoolee rek nga xam ne kii borom yërmande la. Ak lépp lu la mun di metti, bu la xoolee rek nga am loo yëg sa yaram. Billaahi wallaahi tallaahi, bu la xoolee rek nga am loo yëg sa yaram.
Man dama yoroon ay feebaru cataracte, sama bët yi du gis. Si téléphone la may faje sama bët yi, su ma sëlmoo nga gis cataracte beeg lépp di wadd si biir ndox mi, weex tàll. Maa ngi nii di xool nu ma neex, te dama daan xool, mënuma dem ba ci biir du ma xool. Su may dawal sama moto bi sax damay mbëkk fu ne, daanu naa fi, du ma gis. Sëñ Fallou Ndiaye mii moo ma faj. Maa ngi nii di xool, loo ma woon ma gis ko. Dama daan jaay ne yàpp sax damay jekk ba si àgg dagg sama baaraam ndax du ma gis. Waaye sëñ yaa ngi nii di xool, bët yaa ngi nii leer nañ, loo ma woon ma gis ko. Kon nag daw si leen ñëw. Lii dong laa ne am lu ma leen wax, du ma waxantu nag, parce que sëñ Fallou Mbacke, sëñ Fallou Ndiaye mi danañ dem ba jamono yéen waa Guédiawaye da ngeen si bëgg a jot, dootoo leen si jot. Kon nag yéen ñi dëkk Baxdaad Guédiawaye, daw xelu leen ñëw. Ku ma xam nag, ku ma gis rek xam nga ma, te du ma waxantu.
Ñun de sëñ Fallou daanaka dañoo déggoon ay kéemaanam rek ñu ñëw fi. Ñu déggoon ni mën na ay feebaru bët ak genre yooyu rek. Sama yaay tombé woon ak ay bëtam moom it xaw doy waar. Ñu ñëw fi, waaye wax dëgg Yàlla bi mu fi ñëwee moom sant nañ bu baax nag, gis nañ ci tan bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla gis nañ ci tan, macha Allah.
Dama seetaan vidéo bi ci sëñ Fallou mii ñu di ko waxtaane, fekk sama bët yi lëndëm lool. Ma ne ah, kii de yal nanu Yàlla wanale te moom war maa faj, ndax man de sama bët yi jaaxal na ma lool. Ki ma dendal di jaay sax, Ibrahima may dendal di jaay sax, moom laay jox su ma waree delloo leget gi ne ko am dellool. Su ma dee wecci nit moom laay jox ne ko wecc ma, wecc ko, ndax booba duma gis xaalis bi, duma xam ne mu demee. Waaye ba fi ñëwee léegi, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant suñu borom bu baax, ndax nas bi may nas nii sama fer yi sax maa ngi jéem di nas, te waxuma la nas waaye mënu ma woon a gis sax buntu per yi. Kon nag maa ngi sant bu baax, wax dëgg Yàlla, te lii may wax nag man la dal, maa ci xam lu bari.
Te it jomb naa di fen ci loo xamante ne bii ni du dëgg, ndax mag moom war naa jomb wax lu du dëgg. Te lii may wax moom man mii la dal, te it maa ngi sant bu baax a baax a baax na ko, wax dëgg Yàlla maa ngi sant moom.
Xanaa di ñaanal sëñ Fallou rek suñ borom yokk doole ji, yokk tawféex yi.
Sama jabaru rakk sëy si, Yàlla may ko tuut tànk, may ko leer. Billaahi, mu tawat, ñu yóbbu ko fu ne, fu nekk ñu yóbbu ko fa, mënul saafarawu. Tëdd am na doom, tëdd ay plus de weer ak 15 fan, mënul dara. Waaw, billaahi wallaahi talaahi, jënd nañ ordonnance bu nekk, xale bi day wàccu rek, lu mu lekk wàcc ko, lu mu lekk wàcc ko, ñu jaaxle trop. Waaw, ma jóge Djiffer ñëw fekk fi sama mag boobu sax, jëkkëram nekk fi, daa dem Gàmbi. Waaw, maag sama mag Maguette Sène ñu ànd yóbbu ko ci sëñ Fallou Rahman. Waaw, keroog bi ñu eggee ci sëñ Fallou Rahman bi, soxna si ñibbisee ci kër gi, moo bàcc ay laytaayam, te tëdd na weer ak 15 fan. Buñ koy jox ndox, dañ koy yëkkati jox ko ndox. Ruy bi, buñ koy jox ruy, dañ koy yëkkati jox ko ruy. Instant bi, macha Allah, macha Allah, Yàlla may na ko tan bu baax a baax a baax a baax. Yàlla may na ko tan bu baax. Waaw, ñuy ñaanal sëñ Fallou nag, sëñ Fallou Rahman, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko suñu kanam, ndax njëriñu jaam ñi la.
Ma la yoro, Yàlla def na moom ma Yàlla jëmm ji bu ma booleeg sëñ Fallou moom, nekkoon naa ci bar taxawaal lu ma wàccaale naana ji naa ko. Yàlla nag di def ba ma toog télé añ ni ba pare, toog télé di ataaya. Jour boobu laa gis télé bi, sama kuddu sax dama koo sànni. Damay dem, dama ne leen ku demul man dem naa. Luñ may def ci buntu kër gi lañ ma dawee, man leen de fu mu nekk ci marché bi dinaa ko wër ba xam ko. Bi ma ñëwee, premier jour ma ñëwee, man gis naa lépp ak Seexul Fàllilu. Awatuma fa ma daan aw, jegeetuma fa lépp daal. Sëñ Fallou moom daal, sëñ Fallou daal, man jour ma ko gisee moom daa wekk, daa mel na ñëwoon puso bi sëñ Fallou koy dindi. Dem naa fi ba Tamba, dem naa fi Gambie, boole nag xaalis bu ma yor suñu waa kër yor ko, fu ne lañ ma daan yóbbu. Mais benn jour, jeudi boobu ma fi ñëwee si ngoon heure bii, jour laa tàggoo lépp lépp lépp. Te heure bi fi ma daan fekk ci baar la ma daan fekk, may naan ba def ba tërëf di ñibbi. Mais Yàlla def na bi ma ñëwee fii moom, jour bi ma ñëwee fii jeudi bi si ngoon laa tàggoog lépp lépp, sama xel nekkatu ci sax. Fañ ko daan fi ñu koy defee sax awatuma fa. Ak sëñ Fallou, sëñ Fallou daal, sëñ Fallou moom borom dindi rek man moom laa koy bàyyil. Képp ku ma xamee saa yu ma génnee ma naan kaa dem sëñ Fallou. Samay xarit yu bëri bëgg nañu, dañoo ne sax dimanche ñoom dañoo bëgg a ñëw fii seet si la, nga xam ne mu ngi dëkk ba yëmbal, foo mu yóbbu ko sëñ Fall. Ma ne ko daal sëñ Fallou moom man daal jour yi ma fi ñëwee moom puso bi daal sëñ Fallou ko yekk. Dem naa fu ne, lu ne naan gu bon gu ne laa daan naan.
Kon tamit ñi may dimbali tamit, ñoom ñoo may dimbali ci lenn, ci xam ne bu ma sañoon ñëpp laay dimbali, waaye muy nit ñi ni ñuy ñëwee mënul ñàkk. Doomu aadama yi fu ne la ñuy jógee am yaakaar, waaye niñ ma soxlaa ñi may gis, am na ñoo xam ne nekkuñu fi, dañoo sori, noonu lañ ma soxlaa, te du jamono yëpp laay mën a disponible, ndax loolu mënta ñàkk. Ndeysaan nit sax dina taxaw ne sëñ Fallou Rahman sama lépp la, te amaana sax wallaay doo ko xam. Waaye ni muy amee tamit noonu lay amee ñoo xam ne say mbokk lañu, noonu lay amee ñoo xam ne say am di jàmm lañ, ñooñu lay amee ñoo xam ne say dëkk lañ. Waaye mbokk daal li ci gën a wéer mooy mbokk pas-pas ak ki nga bokkal diine, kooku mooy sa mbokk xàqan.